Lamine Samba ndeysaan. Ndeysaan. Booy bi moo xewle le 17 décembre ndeysaan.
Ci kaw benn affaire benn affaire rek.
Jamaïcain moo xewle le 17 décembre.
Waaw. Bu bëggee tricher. Déedéet. Man yow laa yow. Parce que dafa am loo xam ne man bu ma mujjee bitim réew 30 at ak lii maa yor
Jamaïcain moo xewle le 17 décembre.
ku ma ci àndal boo yokkoo xam nga, boo wàññi koo xam te it doomu aadama na seet li koy yokk, bañ a seet li koy wàññi.
Affaire bi ñun la suba, affaire bi ñun la.
Bu yar woon problème.
Ay jàmm. Siyaar lépp jàmm. Lamine Samba ngoog. Lamine Samba borom jongante. Lamine Samba nuyu naa la. Jaar naa lu bëri.
Tege naa la mon frère.
Naka reprise émission bi, nan nga ko jàngatee, nan la ko téléspectateur yi jàngatee?
Yaa ci jàpp, yaa ci jàpp.
Ndeysaan.
Xam nga li nga bokk
Waaw.
ak li nga bokkul
Waaw.
ak li la boole ak li nga moom du benn.
Waaw. Aha. Du benn.
Dégg
Dégg naa la.
déggoo ma de.
Waxaatal ma dégg.
Li nga bokk
Li nga bokk
ak li nga bokkul ak li la boole ak li nga moom du benn.
ak li nga bokk ak liñ la boole ak li nga moom. Ndeysaan.
Man ak yow mbapat ba arène,
Waaw. Wallaahi.
ñu nekk ay jeune reporter, ñafe ci lamb ji, ñafe ci lamb ba toll fii ba ñuy wax ay 20 at.
Wallaahi.
Kon du tey.
Dëgg la.
Mais boo jëlee tuuti rëppi, soo ñëwaatee si ngay xam yow li nga liggéeyoon.
Aha. Wallaahi.
Maanaam seul le travail paye.
Seul le travail. Mooy sa baat, mooy sa credo.
Seul le travail paye.
Mooy sa credo.
Ba pare nag may sàkku ci xale yi ñu jàngi seen métier yi.
Waaw. Ñu jàngi métier.
Xam nga yow tey lii bu amul woon nga dem bindi,
Waaw. Nga dem bind.
te yaa ngi bind ba tey.
Bind ba léegi. Moom laa gën a mëne.
Moom laa la wax, yaa ngi bind ba tey.
Dëgg la.
Kon da nga koo jàng.
Koo jàng.
Bu jékki-jékki rek gis Iba Kane mu yor caméra, yor micro, nga ne dama bëgg mel ni moom.
Aha. Aha.
Moo tax penalty yi nga dégg yëpp, penalty yi nga gis yëpp ñooñu la.
Ñooñu la.
Lii du fowukaay, dañ koy jàng.
Koy jàng.
Moo am éthique, am déontologie.
Wallahi.
Ma lay dégg ni bu ñu tuumaalee nit, balaa ngay teg li ñu tuumaal nit da ngay woo ka ñu tuumaal.
Aha. Waaw. Wallahi.
Waaye tey yàkkamti nañu ba ñu wax ci Iba Kane lu ñaaw ñu bind ko sans pour autant que ñu contacté. Loolu crime la.
Rim la.
Même boo dee woo nit ki mu lay saaga sax, c'est de l'information.
Tey yaa ngi jàngale leçon.
Même boo dee wut nit ki mu ne la hey xam waxuma, c'est de l'information.
Waaw. Wallahi.
Gannaaw bu mu tuumaalee Iba Kane, dem naa seeti Iba Kane, Iba Kane daf ma ne merde nga baal ma, c'est de l'information.
Waaw. Wallahi.
Mais tey defatuñ ko. Ñun wutuñu buzz, carrière la ñuy def. Buzz ñu de, man wutuma buzz, yow wutoo buzz, carrière la.
Aha. Waaw. Wallahi.
Bu doon buzz la rek fay nañu bu yàgg, parce que buzz takki-takki mboob la.
Dëgg la.
Day def bur. Ñun carrière la ñuy def.
Wallahi.
Keroog bañ lay jam fetal,
Aha.
bu doon ay xale yu bari tey Iba Kane bàyyi nañu. Keroog ba la rebelle yi di song di dugg ci oto bi di la jam fetal, Iba Kane tu étais à la recherche de l'information.
Aha. Aha. Wallahi.
Keroog ba ñuy dem Ndar ba oto ñoom Lac de Guiers bi këppoo, ba ñoom liiru jaan ak yooyu nekk ci yoonu Ndar la ñu fekkoon ñuy waaj a jël oto, ñu xamal ñu loolu ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne nii dañuy wax ni c'est en forgeant que l'on devient forgeron.
Aha. Aha. Nekk si. Aha. Wallahi. Aha. Aha.
May sàkku rek ñu dem jàngi métier yi.
Waaw. Ndeysaan.
École yaa ngi fi, formation dans le temps baa ngi fi.
Waaw. Wallahi.
Loolu yëpp nag formation la, parce que ñun defuñu école mais formation la.
Waaw.
May sàkku ci ñoom ñëpp ñu dem jàngi métier yi, di ci def lu baax, di ci def lu rafet, te bàyyi buzz.
Bye.
Buzz baaxul, def carrière moo gën def buzz.
Merci mon frère. Jërëjëf.